Bu matul 10 at ci lay tollool, te booba ba léegi ñoom ñaar dajewul.
Le 2 juin, le 2 juin 2013 la ñu bëre woon ñoom ñaar. La 11 ans. 2 juin 2013, Balla Gaye 2 ci la daanoon Tapha Tine. Yéen a ngi fàttaliku ba ko Tapha Tine ne di nga ci takk rip ma ne.
Door mu daanu lan moo ko am ne door mu daanu lan moo ko am ah.
Tey jii la ñu war a jàkkaarloo. Tapha Tine jógee fa nga xam ne mooy Abidjan, nekkoon ci loxo Eric Favre, ki nga xam ne mooy Balla Gaye nekkoon ca INSEPS, nekkoon ci loxo Moussa Fall. Ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo tey. Ndaw lu neex, ndaw lu rëy, Balla Gaye 2, Tapha Tine.
Tapha Tine yegsil, Balla Gaye yegsil. Président Bira, président de la jeunesse sénégalaise est là.
Lii waru sax am Liss Ndiago lu ñuy yeb. Liss Ndiago Pokola 30 secondes la ñu waroon Mooy loolu, mais namit ndam ndam la rek quoi.
Mooy fonk fonkal la.
Mais neexu leen daal.
Gën a defaru.
Waaye lu fi
Xam nañ Pokola moo mën Liss Ndiago.
Lamb dama.
Ñetti Liss Pokola moo leen mën. Mais gën a entraîné rek, gën a defaruwaat tamit. Mais buñ sañoon du demee nii quoi.
Di waajal
Buñ sañoon du demee Mooy loolu.
Mbokk yi, bu leen ko fàtte. Drapeau chef de l'État semaine prochaine ma ngay amee ca Mbour. Malick, fa la champion yi daan.
Yéen a daan, mais kontaanu leen lan la?
Waaw, ca Mbour la ñu jëm.
Bëggee wuñ ko woon nii.
10, 11, 12, fa la ca Mbour.
Ko nii.
Et Balla Gaye moom kese.
Drapeau du chef de l'État.
Ay mbër lañ quoi.
Balla Gaye moom kese.
Lu ñu gën a mooy ñu jàpp ko daan ko, mais ba ko Yàlla dogalee na ko ni alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Balla Gaye moom kese. Tapha Tine moom kese. Bàyyi ma seet. Ewa.
Balla Gaye 2 mi ngi noonu di ñëw, l'enfant de Malifara, l'enfant de Guédiawaye, le fils de Double Less, mi ngi noonu, Balla Gaye 2. Ndeysaan, Balla Gaye 2, le tombeur de Saloum Saloum, le tombeur de Bac Seras, le tombeur de Boy Sey, le tombeur de Coly Faye, le tombeur de Ousmane Diop, le tombeur de Issa Pouye, le tombeur de Mbaye Diouf, le tombeur de Tafa Gueye, le tombeur de Modou Lo, le tombeur de Baboy, Le tombeur de Tyson, le tombeur de Yekini, le tombeur de Gris Bordeaux.
Malick.
Kooku mi ngi noonu, waaye muy daje ak Bawol Bawol bi, Tapha Tine. Kooku moo daan Boy Niang, moo daan Yékini Junior ñaari yoon, moo daan Zoss, moo daan Gouye Gui, moo daan Bombardier, moo daan Elton, moo daan Jack, daan Abdou Diouf, daan Boy Sey, daan El Hadj Diouf, daan Talla Gaindé, daan Saka Dior, daan Malaw Seras. Tapha Tine la Bawol Bawol.
Mbokk yi, ñëw leen Balla.
Balla Gaye 2, Tapha Tine, borom Sakandé, borom digga ci takk rib, waaye tey muy jàkkaarloo ak Balla Gaye 2, le phénomène Balla Gaye 2, Tapha Tine, le face to face, les yeux dans les yeux, ña ngay nappante. Tapha Tine, Balla Gaye 2, oh la la la, tàccu leen.
Malick, Malick, kay taxawal nii ci wetu Baye Ndiaye. Sa gaayaa
Waaw Balla.
Sa gaayaa.
Eumeu Sène ñëw na wax ak moom, ne la ko mag yow far, ñëw na ci Tapha, ne la ko yaagoog. Merci Eumeu pour ce fair play.
Mbokk yi,
Eumeu Sène.
C'est ça la lutte, Malick Thiandoum.
Ce sont des frères.
Mbokk yi, ñu ngi ñaan Mbassa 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 Mbassa. Waa jàpp ci, jàpp ci. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Président Bira, lii c'est la jeunesse sénégalaise, lii c'est le sport, discipline bi gën a populaire au Sénégal. Malick Thiandoum.
Waaw.
Tapha Tine a ngi sa wet.
Waaw.
Balla Gaye ngi sama wet.
Laaj bu njëkk bi, laaj ko Moustapha Tine. Baye Ndiaye ngi nii taxaw, adduna yëpp a ngi nii xool, ñu xool ñoom ñaar seen bis mu war a doon bis bu rëy. Lan la Tapha Tine di gis ci bis bi? Bismillah.
Tapha Tine dafa jàkkaarloo woon ak Balla Gaye il y a de cela 11 ans. Mu ne woon Balla Gaye di nga ci takk rib. Tapha Tine ni Balla Gaye di nga ci niin bat. Balla Gaye ni ko I don't care. Keroog ba ñu dajee, ki nga xam ne mooy Balla Gaye jël ndam ci moom. 11 ans après ñu war a dajewaat. Tapha Tine, nga dem Abidjan, nekk ci loxo Eric Favre, say entraîneur wax nañu, wax nga, waaye tey Balla Gaye a ngi nii, yaa ngi nii. Combat bi ban importance la am? Ban Tapha Tine la ñu war a gis le 31 juillet ci kanamu Balla Gaye 2?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyoo képp ku nekk ci mbooloo mi. Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku nekk ci stade bi. Di nuyu coach David accompagné ma depuis Abidjan ba fii. Di nuyu aussi papa ak Elas ak staffu bool mbooloo yëpp. Di nuyu monsieur Irek Faw aussi, nga xam ne ci ay loxoom laa newoon. Di nuyu waa Abidjan yëpp. Di nuyu képp ku teew ci stade bi. Di nuyu Père Bagay, di nuyu Assis Ndiaye, Baye Ndiaye. Nga teg foofu sa baaram ma ñëw, dama doon noyoo wala maa ngi xaar.
Léegi nag dem nga Abidjan, nekk nga ci loxo Eric, nekk ci loxo entraîneur yu xare. Ñu gis la nga dugg ci biir ndox mi, ñu gis la ngay entraîné lu metti, nga am loo wax jëmale ko ci Balla Gaye 2. Tey Balla Gaye ngi nii, yaa ngi nii, jàkkaarloo nga ak moom, loo koy wax, loo koy promettre le jour J?
Waaw Malick, liggéey bi moom entraînement la rek, du leneen. Dañ doon entraîné, man gëm naa ne ñu doon entraîné du pour moom, pour ñeneen ñeneen la, mais pas pour moom. Affaire bi loolu la, sport la, sport la, ay sportif la ñu dañuy entraîné. Voilà, loolu la ko, amul leneen. Am nañu combat contre Balla Gaye nag, dañu ñaan Yàlla, Yàlla may ndam ci kawam, incha Allahu rabi.
Da nga jàkkaarloog moom ni ko dinaa la dóor ba ngay bëgg a dee, loolu ci suuf nga ko wax. Ñii dañoo bëgg nga wax ak moom lu mel ni midi, parce que li nga wax ci suuf laa bëgg mu jëm ca kaw.
Malick, comme la ma doon wax rek, foofu laa nekk ba léegi. Kii samay wax ak moom du bëri. Liggéey naa, liggéey naa li mooy waxaat. Loo bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. Bés baa ngi ñëw. Moom mu ngi entraîné, maa ngi entraîné. La suuf si dinañ ci xam dara, incha Allahu rabi.
Ay ca El Hadj Bécaye.
Mbokk yi, dégg nañu kàddu yi Moustapha Tine. Balla Gaye, li sa ay supporters bëgg a dégg, ndax dinañu gis Balla Gaye ba njëkkoon a bëri ak Tapha Tine, wala duñu gis Balla Gaye boobu? Ndax Balla Gaye dina dugal loxoom fa mu dugaloon loxoom ba am ndam wala déet?
Seytaane rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul seen sallallahu alayhi wa sallam, sant suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di félicité ñi nga xam ne jot nañoo bëre, di nuyu amateur yëpp, di nuyu képp nga xam ne teew na fi, ay supporteru Balla Gaye numéro 2, di nuyu Baye Ndiaye mi tëgg làmb ji, di nuyu Alou Bourax, di nuyu ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi nekk ba ca Paris, ku ci mel ni Moussa Fall ak Vince, waa MCS, ma leen nuyu bu baax a baax, di nuyu suma adversaire Tapha Tine, di leen wax vraiment li ñu fi indil mooy contrat. Ci li ma nekk rek laa nekk. Tapha Tine laa amal combat, di ñaan Yàlla, Yàlla ma ndam ci kaw.
Nit ñi dañoo bëgg a xam say supporters nee nanu est-ce que dinañu gis Balla Gaye ba jëkkoon a bëri ak Tapha Tine wala déet? Parce que ñoom nee nanu danoo nam victoire.
Incha Allah, bu neexee Yàlla, man samay supporter xam nañ ma, man caaxaanu ma bis bi, ndax xam naa fu toll ci man. Kii bu waxee ne fu mu taxaw la taxaw ba léegi, mooy dama koy duma daan, parce que fu mu taxaw la taxaw, parce que bii paas dama koy duma daan, kon dama koy wax dama koy duma daan. Dara mënu dox sama diggante ak moom, ma duma ko daan. Loolu am na.
Tapha Tine duma la daan la, loolu la Balla Gaye wax.
That's what it is.
Déggoo anglais, da ngay wax olof nga wax pour ngay loon a biis.
This guy, you like man.
Mas nigga, shut up, man. Shut up, man, my bro, shut up. Shut up, man. Okay?
Xam Kii bi nga leen duma moom, anyway, moom nii la mel naturel, ñëpp xam nañ ko.
nga wax boo ko déglu da ngay noppi. Eh, nii lay mel de, amul wax de.
Yow, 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 yow.
Amul yow, xool ma booy wax ngay yow, yow, yow ba kañ? Xool ma moo gën naan yow, yow. Ini la maa nii. Nga saral, nga yërëm tolu moo ci bokk yam. Nga wut ay ndimbal moo ci bokk yam. Affaire bi amul yërëm tolu. Duma. Doo duma kenn.
Mu ngi taxaw muy Man maa ko duma daan ko.
Yow doo duma kenn. Même maa ko taxaw yow.
Fii.
Yow maa la duma.
Fii.
Yaa ko duma daan ko, mais maa la duma yow.
Fii la.
Maa la duma.
Boy Niang fii la duma.
Maa la duma. Yow maa la duma.
Bombardier fii.
Yow maa la duma. Yow yaa duma ñu ne maa la duma. Boo stress ngay génne, stress ngay génne.
Xamoo ki nga amal, xamoo ki nga
Barki Serigne Souleymane Mbacké, stress ngay génne.
You do nothing.
Shut up.
You do
Bro.
That's what it is.
I don't give a damn.
C'est moi.
Shut up.
C'est moi.
That's been crazy, my bro.
Mbokk yi, rendez-vous bi.
Le 31 juillet. Mais dina am yeneen jàkkaarloo. Le 21 juillet mooy jour combat bi.
mooy jour
Waaye dina am yeneen jàkkaarloo, yeneen promotion. Merci Albourakh. Ça c'est beau. Le grand combat.